Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, tey sëriñ bi dama koo bett, dama ñëw fekk ko ci néegu biiram, parce que fi jamono toll moo tax tey ma bett ko ngir waxtaan ak moom ci li xew ci dëkk bi. Mbokk yi, diggante Ousmane Sonko ak état bi, diggante Ousmane Sonko ak ndaw ñi, coow li le 29, lii bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu fekk ci borom xam-xam bii ngir war a waxtaan ak moom li war a xew ci dëkk bi. Daf ma waxoon ne ma dëkk bi ñu bëri duñ tabaskee seen kër. Daf ma waxoon ne ma ndaw ñi ñu bëree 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 bëri danañ faatu, danañ làqu. Cheikh bi, gannaaw ba nga nuyoog askan wi, ndax la nga waxoon ba tey yaa nga ca?
Alhamdulilah. Dégg lu xew, lan moo xew si réew mi? Lan moo xew si réew mi? Réew mi lan moo si xew?
Li xew bokk na ci coow li war a xew le 29. Bu ñu nee le 29, mën nañ ne ay heure moom moo ci des, presque sax daanaka ay waxtu moo ci des. Ñu dugg ci li nga xamante ne mooy marché bi Ousmane Sonko waxoon dina ko def. Sëñ bi, noo gisee teyuk Sénégal?
Alaaji, ñun si réew mi lañ dëkk. Réew mi du toog mukk nit ñi di ko parloo, di ko taal. Benn politicien du taal seen réew mi, ndax mënuñ koo taal. Li ñuy wax yëpp ay ruube le, duñ ñun kenn duñu ruube. Ndaw ñi nag laay wax ak nañ delloo seen bopp, ni dem toog seen biir kër yi. Gis nga nguur yi ñu nekk topp ñii, ñoom ñëpp seen bopp lañ ne li yëpp ay sacrifice la. Gis nga Alaaji, naa la xamal benn affaire: na borom kër yi dem jug si seen njaboot gi. Dañ leen a xabtal, xale yëpp dañ leen a xabtal. Muy parti pouvoir, muy parti opposant, xale yi si leen topp yëpp dañ leen a xabtal. Ku dof dof lu doo tabax see sa kër, maa ko wax. Maa ko wax, maa la wax ne la. Si tukki laa jógee léegi, laa wàcc sama biir oto. Émission bii maa ko def sama biir néeg, maa ko wax. Xale bu moytu doo tabax see sa kër. Te nag naa la xamal benn affaire. Muy pouvoir, muy opposant, ñun ñëpp benn affaire rek moo ñu ñor, mooy Sénégal. Gis nga Sénégal gii dafa war a riis.
Sénégal war naa mën a.
Sénégal dafa war a riis.
Lan moo koy riisal?
Xam nga la moo lan moo koy riisal? Tubaab yaa ngi commencé daw dem si gannaaw Macky Sall. Xam nga lu tax? Pétrole bee gaz bi lañ gis dégg. Gaz amatul si réew bi tubaab yi.
Kon nga jàpp ne Macky kon dafa wéeru ci kaw tubaab yi.
Dafa wéeru ji ba mu ëpp. Gaz amul si tubaab yi. Gaz li mu am Sénégal moom la tubaab yi soxla. Démb bi mu demee si tournée bi, gisoo tubaab yi ñëw di ko nuyu si. Te président africain la. Ban président africain nga mos a gis tubaab yi ñëw di ko nuyu si?
Kon intérêt moo ci nekk kon.
Intérêt lañ soxla. Waaye nag di wax ne bu baax a baax a baax, ñi ngi wax ne ñi ngi alerté bu baax réew mi, ñi ngi leen di alerté bu baax.
Sëñ bi, point bi nga nekk sax, bala ñu caa xuus, bala ñu caa wéele, bala ñu caa dugg, parce que dafa nekk point boo xamante ni war nañ cee mën a yaatal, ndax borom xam-xam nga te jàmbaar nga. Man loo ma sa wax gëm naa ko. Combat yu fi ma sa am, da nga naan ma dégg daaj diw mooy daan, te na nga ko waxee noonu lay demee. Yaakaar naa kuy suivre MPROD TV xam nga ne bu làmb amee, Cheikh Ibrahima Niass diwee daan, diwee daan lay wax. Kon nit ñi bàkk nañ la ci mën a seet, nit ñi bàkk nañ la ci mën a ñaan, te borom xam-xam bu ragal Yàlla nga. Mais avant boobu, sëñ bi, dafa am loo xamante ni nit ñi xame nañ la ko. Man mën naa ne barki démb laa ñibbisi, fa laa jógee bitim réew muy France. Ñu bëree bëree dañ may wax naan ma Cheikh Ibrahima yor nag gàllaaj goo xamante ni ku ko takk ak loo mën a yor, police du mën ci yow dara, gendarmerie du mën ci yow dara. Te li may wax, moodu moodu yi mën nañ koo seede. Ma ne woon su ma ñibbisee dinaa la ci laaj. Sëñ bi, gàllaaj googu anama fu mu nekk?
Foofu nga waroon a njëkkee nag.
Dama ñëw rek nga dugg fële.
Waaw, lu tax mu dugg si réew mi? Réew mi dafa toll foo xam ne foog ñu wax si. Waaye fii nga njëkkee nii nga waroon a njëkkee. Man Alaaji, boo bëggee dégg dëgg, mooy man kilifa laa, ñaan katab Yàlla laa. Te nag naa la xamal benn affaire pour nga xam ko mooy.
Ana gàllaaj ga, sëñ bi, ana gàllaaj ga?
Gàllaaj gi ma xool, jox ma ko. Gàllaaj gaa ngi nii. Lii du lu ñu wane, du lu ñu wane sax, c'est la première fois ma wane ko. Ay junne junne leen siy liggéey, di ko jox ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew di liggéey, rawatina ñi amul këyit, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo xam li ñuy liggéey lan la. Man sàkkuwuma lu nit di liggéey, lijjantuma ko, bugguma koo xam.
Yow kuy ñaan lu nga xam.
Kuy ñaanlu rek laa xam. Man buggumaa xam nit ki lim nekk, nay ñaanlu Yàlla rek. Te nag loo si xamut, si Alxuraan laa koy liggéeyee.
Lii du fitis. Lii garaaw gi ma dégg ni mu garaawee, nga ne du fitis.
Dégg, ñun dañoo nalaw si Alxuraan. Gis nga Alxuraan boo ko ubbee, amul lu la si Yàlla mënta wan luy tukkeel àddina bi. Soo bëggee tukki sax te amoo visa sax, am na foo mën a jaar si Alxuraan dem tukki. Dama laa bëgg a wax ne la ñun dun làmbaatukat, ay sëriñ lan. Te si biir sëriñ gin sëriñ doon mooy amul benn mbindeef mu ñu jëflanteeg te doo toog 7 fan te gisoo sa sàkkuteef. Dama laa waxoon ne la dama lay waxtaanal tey si gudd fan.
Gudd fan war naa mën a nekk.
Lu wér la, dafa am.
Lan moo joxe gudd fan?
Kay Cheikh Ba Ibrahima moo koy joxe.
Te nag maa ngi koy ñaanal Yàlla ay nit. Waxtaanoon naa si benn émission, ku bëgg a dem impro na fa dugg, dana ko gis. Waxoon naa gudd fan, nan lay nit di def pour gudd fan. Am na ñu bari ñoo xam ne tey dañ leen a liggéey, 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 liggéey ba ñoom fu mu maa fu coow am rek ña ngi fa, ñooy sacrifice, ñoom ñooy nagi sarax yi nga xam ne ñoom ñooy dem. Am na ñoo xam ne nag dañ leen a xeex gàllaaj yoo xam ne ba àddina du tukki duñ tekki dara, toppaate rek la ñuy def. Réew mii am na ñu fi nekk ñoo xam ne depuis Senghor ba léegi ñu ngi ci pouvoir te kenn mënu leen see wàccee. Waaye am na ñoo xam ne tey jii may wax ak yow tey, bu pouvoir bi ñàkkee jeex na, dootu nekk ci pouvoir.
Ci ministre yi la.
Abdoulaye Wade ñaata nit ñoo doon ànd ak moom? Am na si ñu bëri ñoo xam ne nekkatuñ pouvoir bi. Waaye am na ñoo xam ne dañoo seeti borom xam-xam yi ñi dimbale leen. Alaaji, man duma fi nekk naan damaa mën a seet. Loolu réew mi ñoo ma ko nangul. Te réew mi biñ ma koy nangul du tey. Am na ñu bëri ñu daan wax Cheikh Baye dafay tàndaafu. Tàndaafu mooy bu dara amee ñi ne Cheikh Baye dafa tolleel rek wax. Ma kuy tolle la ndax dana gis lu ñëwagut. Kañ laa la waxoon ne la Ousmane Sonko dana def sortie wax ci affaire bi te nee na dafay attaqué ji.
Waaw, waxoon na ko.
Waaye nag kenn du fi attaqué. Coow lii, vidéo bi kañ lañ ko arrêté? Du tey ci guddi gi, suba la affaire bi. Coow li daneen ko fay comme ndox. Ba coow di am barki démb daf maa fekkoon ci tukki. Man du ma nekk Sénégal mukk ñu fiy coow.
Dëkk bi damay ragal suba gars yi dëbb ko ba mu nooy nepp tamit.
Duñ ko dëbbu. Même buñ koy dëbb it daneen ko dëbb ci dëbbin boo xam ne dëbbin maslaa lay doon. Alaaji, réew mi duñ ko parloo, ñun ñoo ci bokk yem. Kenn ëppalewu la ci. Seen njaboot gaa ngi fi di jàng. Xam nga lañ la gouvernement bi wala topp. Élèves yi jàngi nan la ñuy defee seen examen yi.
Ragalu coup d'état.
Coup d'état du am Sénégal, mënu fee am. Li fi am mooy ñi dem ba mujj ci pouvoir bi wàcc, bàyyi ñu ñun ñu continuer dem seen yoon. Te nag réew mi fi mu toll nii na ndaw ñi yeewu. Sénégal nag war naa neex de. Te dëkk buy neex la. Ndax lépp luy doxal dëkk wàcc na Sénégal.
La ilaha illallah.
Duñ déglu nag ñaankatu Yàlla yi. Waaye nag ñaankatu Yàlla yi nga xam ne Yàlla may na leen baatin, ñoom xam neen réew mi fi mu jëm. Man xam naa fi réew mi jëm. Te it fi réew mi jëm tey, ndaw yi ko ndaw yëpp buñ ko xamoon daneen xool nun mën a def ba fay coow yëpp ànd. Bépp réew bu tàkk ci àddina, pétrole ak gaz moo ko taal.
Moo ko taal. Xam nga sëñ bi tamit ba tey point boobu bu ñu fa duggee day nekk beneen sujet, ndax bu ñu nee Cheikh Ibrahima Niass ñëpp xam nañ ne da nga jàng lépp loo xamante ni mooy day doxal am dëkk, da nga jàng loo xamante ni day doxal am réew, da nga jàng jamono. Mais avant loolu, cat, wolof danaan bu reyul semmal, cat bokk na ci li gën a danger. Ñu ne cat day topp nit ba ci bàmmeel. Tey ma dégg ci sa discours sànq bi may dugg si ngay jox nit gàllaaj naan ko saabu bii saabu cat la, dee ko sangoo comme ni ngay sangoo njàmpeeg saabu, bépp cat bu mu fekk sa yaram da koy dindi, te saabu bi day raxas teen, saabu bi day leeral nit, saabu bi boo koy sangoo day dindi rew ak gàkk-gàkk yoo xam ne day na ci yaram. Nga ne ko saabu bi boo koy sangoo sa yaram du niin. Waaye li ma ci gën a intéressé sax mooy saabu bi day tax nga belli.
Saabu bi duma ko wane. Dox na loo xam ne porte bonheur la la ñuy wax, n'est-ce pas? Moom la tubaab yi di wax lii bégal nit. Saabu bi porte bonheur la. Soo demee ci awsa yi dafa am saabu bu ñu amee boo xam ne day dindi cat. Saabu bii nag waxuma la alal ak cat. Xam nga alaaji.
Waaw.
Diggante 2017 ba 2022, ñi dee ñëpp cata leen rey.
Waaw. Ah.
Wallaahi la azim billaahi, ñi dee ñëpp cata leen rey. Kanaa xamoo cat danay topp nit ba si bàmmeel te fekk nit ki deewut.
Ay cat a bon waay.
Cat ñu bëri dañoo foog ne sax dëmm yee leen di lekk. Cat mooy rey nit ñi. Te xam nga lu tax cat di rey nit? Yow mën ngaa sol mbasin bu rafet, toog sa seetu na xoolal ni ma mel.
Xool ma bellee.
Belli moo gën a bon, boo bellee toroxal sa bopp.
Ah.
Doomu aadama yëpp Yàlla daf leen bind ci seen biir làmmiñ yi. Ñii dañoo gaaf, ñii gaafun. Da ngay gis koo xam ne tey lim am ci àddina yëpp, waxtu bu ko tuddee rek àddinaam jeex na. Ñi dem nag jàng ba seet naka lay doomu aadama di raxasee cat ci yaramam. Alxuraan lii alxuraan la, mën naa koo xool jox ko nit mu sangoo ko di. Waaye nag am na loo xam ne dafa gën a gaaw alxuraan. Te boo ko waxee ñee la lu
Ñi sirab xaalis di ko génnee ñu ngi ci erreur de.
Waaye ñii lor seen bopp, koo gis mu koy def, koo xam ne gudd na fan, ñi koy def ñëpp dee neen.
Parce que ñoo ko defoon ñëpp a ñàkk jamono ji may wax ak yow, yoru lu ñu lekk.
Ñàkk dee di dañuy ñàkk ba pare dee. Alal duñ ko wane. Am na koo xam ne tey mën naa am ay milliards. Bu tëddee boo dajee ak moom may ko junne.
Dëgg la.
Xam nga lu tax loolu? Xam.
Ne na moom bis bu dof dofloo ba wane lim am rek dee na. Am na koo xam ne tey buy solee mbasin sax, boo ko waxee mu ne la mbasin bi dañ ma koo may.
Xaalis ku ko am doo ko wane.
Xaalis duñ ko wane. Xaalis mooy loo xam ne ñëpp ko soxla di. Mos ngaa gis ko tuddee xaalis doom?
Déedéet.
Kenn du ko tuddee doom.
Nday seefaari mosuma ko dégg wala.
Doo ko am de.
Wala Assane l'argent.
Léegi nag bu ko defee loolu, boo ko gisee ñu ne la kii lu ko jot, wala nga gis koo xam ne tey dafay nekk benn année àddina bi yëpp ñëpp déglu ko, mu demaat si benn année mel ni koo xam ne nii xamul fi mu jëm. Te it naa la xamal benn affaire. Dañuy wax ne cat bu rayut semme, waaye nag cat bu la toppee ba topp la, jabar ju baax sax doo ko am.
Sëñ bi, coow li xew ci dëkk bi lépp li ko waral bokk na ci mbirum sëy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Li waral coow li, li bëgg a taal dëkk bi, bokk na ci sëy diggante góor ak jigéen. Kon sëy nit ñee ko oyofal, waaye lu importance la. Mais sëy bi may wax nag beneen façon la, mooy ñaar ñu takkante, nga bëgg ami, ami bëgg la, wala ndey bëgg Maxtaar, Maxtaar bëgg Ibu Ngala, Ibu Ngala bëgg Tafa Diop, Tafa bëgg Assane Seck. Ñu ne dañoo bëgg a sëy ci fartas Yàlla, waaye ku góor ka kàttanam day wàññeeku, ku góor ka ngóoraam dëgërul. Tey jii ñooñee bu ñu la seetee, fan nga mën a jaar ba dimbali leen ci wàllu néew kàttan?
Xam nga néew kàttan, damay wax lu bari na du ma si wax. Loolu moom géré naa ko Sénégal.
Moom néew kàttan.
Amatu fi di.
Anam.
Du ma ko wane. Ñi ko amee di ko gis si man, ñu ngi koy copier ji. Alaaji, man néew kàttan ba ma ko dalee wax kenn xamul kañ la. Te kenn musta taxaw sama buntu kër ne ma li ma Ibrahima jox gisuma si sama bopp. Te it ma wax la beneen affaire. Am na loo fàtte, mooy xale yi jigéen ñi, jànq ji ñi bëgg sëy te mënuñoo sëy.
Bëri na.
Xam nga lu tax mënuñoo sëy? Ñu bëri dañoo jàpp ne rab moo leen boole ko, du rab de.
Lan la?
Fooyee seen bopp yi nekk moo leen sonal.
Tey su ma la waxoon ne la ñiy mballu Afrique wala Europe, ñan nga jàpp ne ñiy mballu ci continent boobu la ñu ëppee?
Sénégal la ëppee di.
Kon fooy looy wax Modou Modou yi?
Moodu Moodu yi, li ma leen wax, ñoom stress moo leen sonal, mooy xalaat bu bëri. Dégg, bépp doomu aadama bu bëgg Yàlla ubbi la si alal, fokk nga jamaarloo ak ñun, ñu jox la li lay jox alal. Alal nag du luñ lay karaamatu ay ni, déedéet. Alxuraan gii lañ lay jox nga sangoo ko nga tekki. Alxuraan lañ lay jox de, amul kenn kuñ fiy jox karaamatu ay ni.
Lii du livre lii.
Déedéet, lii livre la. Lii di kursu kabir. Lii mën a yóbbu nit foo xam ne si àddina kenn daf faa xam. Lii amul benn nit buy am gàllankoor mu sangoo ko te gàllankooram setut. Alaaji.
Waaw.
Bu nit doon xëy di dee sax mu sangoo li, Yàlla dana ko muccal. Rawatina ñi nga xam ne dañoo wax ne ay rab ak ay jinne ñoo leen topp. Gàmbi laa jugee.
Waaw.
Ñaat.
Toj nga Gàmbi, dégg naa Suguta, li ko dalee Tontibul, trafic light, Bignona ak fa nga xamante ne mooy Brufut, Kër Taf. Gars yi ñu bëree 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 bëri dimbali nga. Mais foofu tamit, sëñ bi, bëgg naa tamit nga wax, parce que garabu biir bu metti bi nga doon maye gratuite ca ndox ma nga ko doon def, nit ñi di ko naan, ku ko naan tàggale ko biir bi metti. Loolu pourquoi tamit doo ko def Sénégal, dem réewum jàmbur di maye te doo mayee sam réew?
Xam nga Sénégal, boo leen bëggee may dara dañ koy jàppee lu ñàkk fayda. Am na dëkk boo xam ne boo fa wàccee tey, boo ne salaamaaleykum, sa tànk yi sax, sa dàll yi la ñuy raxas di ko naan, parce que xam neen jëmm ji ban jëmm la. Alaaji, ñun ay kilifa lan, ay sëriñ lan.
Waaw.
Yàlla teguñu ñi parloo si àddina. Te it danaa la wax benn affaire, ndox moomu noonu naa la xamal dara. Du biir bi metti kese lay faj de. Bépp jàngoro bu doomu aadama raxas si, bu doomu aadama óolu si boppam, bu ko naanee tene. Cancer bu am infection, ndox mi da koy raxas. Soo ko waxee nit du ko gëm. Néew kàttan gii nga gis nii nit ñi di ko tawat nii, boo naanee ndox mi dootoo amati problème yi néew kàttan. Te ndox mi nit mënta xam fi mu jugee. Tànk yu métti sax boo ko amee, boo ko si raxasee nga dem doxi sa soxla. Nit nag su nekkee si réewam, si réewam la war a defaree li mu war a defar. Waaye Sénégal ñi fi nekk ñëpp dañoo foog ne ñëpp dañu bokk di naxante. Ñun naxante wun. Ñun ay sëriñ lan, ay ñaankat Yàlla lan. Képp ku ñu soxla da ngay ñëw wax ak ñun wax ju leer nañ. Ñi laaj la liñ lay laaj nga jox ñu ko, ñi xool sa bopp, xoolal la sa biddiw, xoolal la sa tabiya, dimbale la. Te doomu aadama bi bëri na nit ñuy sangu fii, rab moo tax seen gàllaaj yi duñ ko jëriñoo.
Bon waay.
Xam nga lu tax? Da ngay dajeeg benn Ousmane mu jox la benn gàllaaj, wala nga dajeeg benn Ibrahima, wala nga dajeeg benn Moussa mu jox la gàllaaj goo xam ne boo ko sangooyee si ngay gën a yow tëj sa bopp. Naka la ñuy def nag ba Yàlla dimbale la si loolu? Ñi ne naka la? Kenn mënut a xam lan lay nit di gérer problème yi nit. Waaye nit pour nga mën a gérer li mu amee dëgg, foog nga defar ko istixaar ba xam nit kii lan mooy jàngoroom. Te ñaareel bi, cangat ak doomu aadama liñ si am ñun duñ ko wax nit. Man maa ngi ak cangat goo xam ne bu ko doomu aadama bi sangooyee fi mu taxaw, bépp jàngoro ju mu amee fa lay wàccee. Bu ñëwee ba si man toog na ma cangat gi laa bëgg, ma wax ko cangat gi ni muy doxee, mu sangoo ko, lépp lu mu am si àddina bu ko neexee mu xam ne jour boobu tàqali ko nag gàllankoor. Rawatina nag Góor goo xam ne dafay liggéey te mënta xam fi alalam di jaar. Xam nga tey da ngay toog parfois sax yow da ngay yërëm Sénégalais yi, doo leen yërëm ngir dara, wala doo yërëm moodu moodu yi ngir dara. Dañoo am ay soxla di ko tawat ay sëriñ, te sëriñ yi ñu koy tawat duñ leen wax dëgg na leen lii mënuñ ko. Alaaji, ñaan Yàlla yombut. Gis nga doomu aadama biy ñaan Yàlla, waxtu bu tëddee guddi dana xam lim nekk ak lim nekkut. Te it nit ki pour mu mën a avancer si lim bëgg, fokk mu xam fi mu jëm. Moodu moodu yi dañ leen a defalaat li gën a garaaw loo xam ne sax du leen sonal. Mooy jaaru bi, laajte woo ko, mooy jaaru boobu ñuy takk.
Waa, ana jaaro bi?
Jaaru bi duma ko génneeti, dafa bëri ñu koy copier. Te jaaru bi bu sa yaram di diis, géej ngay dem raxas ko si géej gi, dem doxi sa soxla.
Dégg naa ci baaraam bii lañ koy takk.
Baaraam bii kay nga koy takk. Boo ko si takkee amut koy nuyu te joxu la bopp. Te nag alal pour nga génnee ko muy yàqu si sa loxo yi, foog mu neex la yow.
Ah.
Jaaru bi duñ ko jox ku nekk de.
Dëgg la.
Alxuraan la nag. Bu ko nit ñi di seetaan, naa leen wax lu leer nañ, du magique, du dara. Alxuraan bu ànd ak or la. Waaye yow dégg man bu ma xërëmee ñàkk fayda, man ma am alxuraan, am ay kaamin, jàng alxuraan, xam lu ma Yàlla wax, may xërëm. Xërëm dafa doon dëgg, xërëm di ay tappale.
Xërëm wérul ko.
Waaye yow Sénégal gii dafa am xërëm. Appartement Dakar yi xat yi kam moo fi mën a dugal ay jinne?
Ay jinne mënu fa dëkk.
Waaye dëgg dafa am loo xam ne borom xel bu koy déglu dafay xam li muy déglu lan la. Xala bu ma kenn nag, waaye man alxuraan gii la am. Amul benn mbindeef mu ma mën a comparer ak man si alxuraan. Yemoog ak man sax si alxuraan.
Am na looy liggéey tamit, damay gis lu bëree bëree bëri nga ma koy faral di jàmbat, muy takk nit. Am na looy takki nit ki ba tey jii da nga koy yeew ci benn place, mi ngi mel ne xale boo xamante nii, wala nga am sa jabar sax muy taxawaalu di génn di dem fu ko neex, mën nañ koo takk ba benn place lay toog. Man sax sëf laa ko mën tuddee parce que yenn yi du takk.
Dinaa la joxaat beneen secret boo xam ne mosuma la ko nettali. Maa ngi ak ndox moo xam ne boo ko raxasee sa sàkkar Yàlla, ku dof dof lu ba moyee sa jabar, si lay àddinaam di yàqu. Boo ko guuxee, koo wax ak ku la ameel alal, lu mu la mën a ameel, boo waxee ak moom daf lay fay sa alal. Takk mbiri jat la, day jàpp di bañ a jàpp. Man dama am secret yoo xam ne su ma tourné laa koy liggéey, te si alxuraan laa koy liggéey, te bu ma koy liggéey si poqee laa koy liggéey, wala ma liggéey ko si xasam daqaar. Xasam daqaar moom la ñuy takkee nit. Gis nga li nit ñi nekk nii di gañe naan ay maa ngi si pari foot bi, maa ngi si lii, maa ngi si lii. Xam nga lu tax jegewuma ko? Musuma see dugal nit perte si. Musuma see wax nit na ko jëlal lii, jëlal lii nga perte. Te man xaw ma football. Waaye nag dafa am lu ma siy def loo xam ne secret football jinne la. Bis bu la Yàlla joxee nga mën a am loo xam ne da nga mën a wirdu tur Yàlla boo xam ne da nga mën a déggoo ak jinne yi, loo wax nit da koy gis. Te nit ki dafa war a toll si àddina foo xam ne lépp lu koy Yàlla di defar rek da koo war a gis. Taalaa ji Kilifa réew mi nañ ñaanlu Yàlla.
Waaw.
Rawatina nguur gii nekk fi nii, nañ ñaanlu Yàlla. Njiitam réew mi ñu jiite, ñun nag ñun ñëpp moo ñu jiite. Waaye lënt na seen xel yi si loo xam ne kenn xamul lan la. Te réew mi dañ koo sacrifice. Te réew mi Sénégal gii ay kilifa diina rek a fi dëkk. Gis nga deret ji fiy tuuru yëpp, yaa ngi foog ne marché la, deret yëpp deret sacrifice la. Dara jarul nag nguur, jarul dara si àddina. Benn nguur moo du jeex, mooy nguur ak Yàlla. Firawna kenn ëpp ko woon nguur te nguuram jeex na. Képp ku xool nag sa diggante ak Yàlla, war ngaa xalaat na siège bii may toog nii, bu ëllëgee danaa dee bàyyi fi siège bi, keneen toog fi. Opposant bi nga xam ne ñoom ñoo bokk ñoomu neen pour jël réew mi, ñun nan yeewu. Alaaji, ñi ñëpp seen bopp lañ nekk. Depuis l'an 2000 wala depuis 2012 ba léegi, fan nga gis réew mi yokku fa? Ban opposant nga gis mu taxawal benn entreprise na dugal naa si ay nit? Amut.
Waaw, gars yi ñoom dañuy wax rek.
Wax ji ñu wax yépp waxi peeg doomi aadama yi rek la. Xam nga la mooy fulla gi? Nañ dimbali miskiin yi ñu xam ne réew mi dafa métti. Réew mi amul lekk. Sénégal amul lekk de. Dafa métti métti goo xam ne boo dul nit doo ko xam. Ñun ñii xam neen li réew mi li fiy dox lan la. Te état dimbalewuñu, kenn dimbalewuñu. Soxlawuñ sax seen ndimbal. Ñun benn ndimbal lan am, mooy ndimbal li jógee ci Yàlla. Waaye nag dañ leen dànkaafu ne leen xale yi ñu sàcceek ñi fiy rey ak nekk ay xale ñëpp, nañ si jël ay matuwaay. Sacrifice bi ëpp na te baax na. Te it suba la suba. Waaye mën naa laa waatal ci Yàlla ne suba la suba. Waaye ñun duñ tëdd si lal.
La ilaha illallah.
Pare wu ñoo tëdd si lal.
Sonko moom du dellu ginnaaw, Sonko mi ma xam.
Duut kuy dellu gannaaw.
Mais nag ci ay droit am la nekk, parce que tamit nit ki boo waree marche dañ la war a bàyyi nga marche.
Xam nga Sonko li muy ootee ñëpp xam ne na dëgg la. Waaye ni ñu koy defee moo métti. Te danaa la xamal benn affaire: ñi jiite pouvoir bii dañoo gëmut Yàlla rek.
Nañ bàyyi ñi ñi jàll.
Ah, mais élection amagul nag ba ñuy bàyyi.
Waaw, élection amagul, waaye wax neen ne ñii dañoo bëgg benn liste, nañ leen wax ne leen jël leen rek.
Mais est-ce que tamit marche nga yàggul même pas 2 semaines nga bëgg a marchaat loolu tamit?
Réew dafa am fu mu toll, coow moo koy réglé. Bu coow amul, réew mi di réglé. Ablaye Wade tolloon na diggante bi.
Kon d'accord nga gars yi dëbb dëkk bi.
Buñ ko dëbbu, nañ ko réglé si sutura rek. Maanaam coow, boo déggee ma lay wax coow mooy foo demoon si àddina, politiciens yi dañuy dajee di reyante, bu ngoon jotee ñu bokk benn place naan attaaye. Da nga gis kii dëkk kër gii, dëkk kër gii, kii du bokk ak Macky Sall, kii du bokk ak Sonko, te taxut ñi ngi reyante. Waaye xoolal léegi yow, manipuler dañuy manipuler di ñun dégg liñ nekk yëpp tubaab yee ko moom. Ñun amul dara Sénégal lu mu nekk loo xam ne tubaab yi dugaluñ seen loxo. Yow tey boo génnoon tey marché, boo dugg super, ana commerçant yi? Ñëpp a daanu. Te commerçant mooy doxal réew. Ana jaaykati soble yi? Ñëpp a daanu. Ana baykat yi? Ñëpp a daanu. Yow yaa ngi si réew, ñi ngi si nawet. Ban nit xoolal gouvernement bi amul jot sax pour mën a jox ñi ñi jiwu. Nga ne yow bëgg nga nit ki bay, bu bayee nga ne sa réew mi moom lay lekkee. Réew mi kenn du ko parloo. Sénégal gii ñun sëriñ si ñoo ko moom. Kum neex ak kum naqadi, sëriñ see ko moom. Te sëriñ si duñ bàyyi réew mi ñu parloo. Xam ne nag gis naa ko mi ngi xalab sëriñ si. Kooku nañ ko seetaan rek. Dafa xabtalu fa mu nekkoon lañ ko xabtal ba indi ko. Boo tuddee turam da nga koy may àddina rek. Sëriñ kenn mënta fexe si àddina ba sa.
Assane Diouf dafa ne liñ bëgg a def amul ku leen ci ñaan bañ def ko. Tudd na sax Sëñ Muntaxa ba tudd Sëñ Mbaye Sy Mansour, andi woon na fi ay coow yu rëy ginnaaw ba ma ko waxee.
Xam nga tey ku mel ni nit kooku nañ toog di ko seetaan. Ñi koy tontu sax dañoo bëgg lu leen neex rek, jarul ñu koy tontu. Kooku dafa xabtalu. Dafa am koo xam ne si àddina dafay dem ba dundatut. Ruuxam bi muy dundee gisul dara lu dul bàmmeelam. Nañ koy toog di seetaan. Est-ce que moom sax lii muy oote nii yëpp dana ko fekkee? Àddina nit da ngay am mentalité si sa bopp. Te alaaji, dinaa la wax benn affaire. Gis nga képp kuy wax, waxal lu la neex nga génnee sëriñ si. Sëriñ nag mënut a def lu dul tëddee ñaaxaañ. Tey ku mel ni sëñ Mbaye Sy Mansour am na lu ko Yàlla may. Am na kersa goo xam ne mënut a tiim njiitam réew mi wax ko lim ko war a wax. Waaye nag am na koo xam ne tey mën na koo waxal. Waaye nag dégg damaa wax benn affaire man si sama xel bu gàtt, man en tant que koo xam ne citoyen nga si réew mi, mooy dama gëm benn affaire, mooy gëw ma ne nit dana doon nit koo xam ne doon kilifa diine nga, kenn di nekk sa kanam ku dul Yàlla. Man mii kenn nekkut sama kanam ku dul Yàlla. Soo ma bëggee toroxal, Yàlla moo may teg, te du ma jay kenn, Yàlla rek laay jay. Du ma jëflante kenn si loo xam ne bu ëllëgee ma ne nit kii nii ëllëg si biir moo nootoon sama bakkan bi. Sëriñ bakkanam Yàlla moo ko yore, keneen yoru ko. Te nag sëriñ si dañ leen di déglu. Li war a xew suba gisagoo kenn ku si wax. Waaye nag li war a xew suba yépp, ñun sëriñ si nga xam ne ay sëriñ lan, ay doomi sëriñ lan, ñun ñoo siy wax mu neex mu naqari te kenn mënu si dara. Bu soobeek seen borom, incha Allah, si kàttanu Yàlla, réew mi duñ ko def doom, kenn du ko parparloo.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may tàggatoo lenn la, mooy maa ngi alerter doomu aadama yépp, nañu dem ñaanlu Yàlla. 2022 ba 2023, ndaw lu moytu da nga dee. Dëkk bi dafa bëri sacrifice. Appartement yëpp tëj nañ fa ay féticheurs yoo xam ne xamul dara, bakkani doomu aadama yi rek lañ fiy jëlee. Xale yi ñuy sàcceeg jeunes yi ñu rey yëpp fétiche rek la, du dara nag. Ku jàpp ne nag réew mi fétiche nga koy jëlee, yaa ngi nax sa bopp. Képp ku bëgg a jël réew mi, da nga ñëw sukk si Alxuraan, ñu jox la réew mi nga téye ko. Te réew mi nag kenn du fi nekk di ñu indil fitna, kenn du ñu teg fitna. Te fitna nag mi ngi nelaw, nañ ko bañ a yee. Sénégal du dëkk bu ñu yee fitna. Déedéet, mënuñ koo bippe sax na Poutine bokkut ak ñun. Ñun ashhadu an laa ilaaha illallaah la ñuy wax. Te ñun am neen benn sens boo xam ne mooy lu métti métti ñu ngi dem suñ jumaa yi di julli di tudd Yàlla. Nit dafa am loo xam ne bu la ko Yàlla mayee, pouvoir boobu mënoo koo dindi. Macky Sall mii jiitu ñu nii. Alaaji, tolloon na jamono boo xam ne boo ko waxaan ne ko yaay toog si chaise bi, daf naa lan du dëgg. Man sama chaise bi man maa ko moom. Tey mën naa fee jógee léegi keneen di fi toog. Est-ce que chaise bi du man maa ko jënd? Moom nag moomu réew mi. Opposant bii maa ngi leen di wax benn affaire, mooy ku mel ni Ousmane Sonko. Ñu ngi koy ba xel bu baax. Waaye ñu ngi koy alerter na ko nay waxtaan ak sëriñ su mag ji. Discours am yi baax na trop. Waaye ni muy waxee na ko changé. Staff dafay dimbale nit. Te gis naa nag Ñi ngi bëgg créer loo xam ne moo gën a bon si réew, mooy tëggam bool. Moo gën a bon si fay réew. Gis nga fi ñu jëm nii, du opposant bi de, ñun Sénégal ñëppay xiif.
Bekkoor.
Bekkoor la ñu jëm, bekkoor. Bekkoor gu bon si lañ jëm. Tëggam bool mooy lan? Kaay leen, kaay leen ngeen ñëw, wej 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 gu du jeex bu jëm fan. Ba koy Sidi Lamine di wax, waxeewu ko woon nii. Gis naa ñu bëri di jàllale discours Sidi Lamine bi. Sidi Lamine dafa ne ñaan leen Yàlla, Yàlla dimbale leen ba ëllëg ki fi nekk bu fiy jugee ngeen xam ni mu fiy jugee. Ku mel ni Sidi Lamine dafa dugg xalwa ñaanal Yàlla Macky Sall pour Macky Sall nekk dara. Bi mu demee ba gisatul li mu gisoon, dafa toogaat ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ko, tàqali ko ak kii ak kii. Ñun nag liñ man mooy ànduñoo kenn, waxuñ kenn ko kaañ dimbale la. Waaye nag li may alerte ñëpp moom laa leen di waxaat tey mooy réew mi kenn du ko taal. Te ñi si des nag nañ ñaanlu ji Yàlla. Na borom kër yëpp saraxe ji, suñ mënee galaas ñu saraxe ko, ñu saraxe ko, Yàlla fay coow yi. Galaas day fay coow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg ngeen mbokk yi, waxtaan wu am solo wi Cheikh Baye Ibrahim Niass waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Jàmbaar la, kilifa la, borom xam-xam la. Mbokk yi, kii toog mooy Gaynde Ngaan. Suñ nee Ngaan mooy dëkk bu sell bi nga xamante ni moo nekk ci côté Medina Baye, ci fi nga xamante ni mooy Kaolack Ndangaan. Muy kilifa di borom xam-xam boo xamante ni ñibbisi na Sénégal, mi ngi fi, jóge na Gambie. Pour ñu koy seetaan ñu xam ne ñibbisi na, mi ngi fi. Ay ci numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.